صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi altayibin altahirin wa man tabiahum bi ixsaani ila yawmi diini rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw nuyoo bi ak cant gi ak jéggulu gi ci kàddu yi ñu jib, ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Tey am mbégte it di bokk ci jalsa bi nga xam ne moom la ñuy amal tey, mu bokk ci jalasaat yi nga xam ne waa daairatu Xurratul Ayni da ko baaxoo di ko amal saa su weeru safar teroo. Tey nag ñu am mbégte ay yoon yu baree bari. Mbégte mu njëkk mi mooy dañu dalal ab jàngalekat. Ñaareel bi ñuy dalal ab sëñ daara. Ñetteel bi ñuy dalal koo xam ne dañoo jaar ci loxoom te mu jaarale ñu ci loxoom jaar bu gën a rafet. Kon nag buñ toogee tey ci kanamam, duñu am dara lu dul mbégte ak sant bu baax a baax a baax, ak it feddali ne ñaan gi nga xam ne moom lañ ñaanoon ci biñ fay jaar, ñaan googu antu na. Kon nag pour ñu gën a bañ a guddal rek, ñu di leen wax ne tey ñi ngi dalal al oustaz Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. Comme ni ko fi moroomam yépp jaaree, tey nag dañ koy dalal mu baaxee ñu loo xam ne ba tey ci li nga xam ne xam na ko ci xam-xam. Tey nag kilifa yi dañoo tànnoon benn thème boo xam ne ba tey du génn yoon wi, ndax dañ ne lépp loo xam ne fii maa yaqusul muridiya toujours moom lañ koy jox. Kon thème bi ñu nar a waxtaanee tey, dañoo wax: maada yumkinu an yantafia bi Sénégal min al manhaj al muridiya. Kon sëñ bi leeral nañu ko lépp. Dafa am nag ay anasir yoo xam ne moom la waxtaan wi war a tëddee, mooy ay éléments yoo xam ne moom lay tëddee. Yaakaar naa loolu moo ëpp solo ci waxtaan bi. Bi ci njëkk, sëñ bi danañu leeral kayfa yumkinu bi Sénégal an yantafia min al manhaj al muridiya. Ci fi mu koy teg mooy ci ay tomb la koy teg yoo xam ne dana mat ay tomb juróom-ñaar. Bi ci njëkk, sëñ bi danañu leeral ci yim ñu wax mooy confiance à thiqa bi nafs. Ñaareel bi danañu leeral ba tey uluwul himma, mooy yitte ju kawe wala himma comme ni ko Sëriñ Tuubaa andi ci yoon wi. Ñetteel bi ba tey danañu leeral al ihtimaamu bi islaahi dunya wal axira, naka la ko murid bi mën a yittewoo ba àddunaam jag, alaxiraam jag. Ñetteel bi, ñeenteel bi danañu leeral al ihtimaamu bil ilmi, naka la yoon wi tege xam-xam ba buñ ci jaaree mën a nekk mujtama boo xam ne mujtamaan saliman lay doon. Ñeenteel bi danañu leeral al ihtimaamu bil ilmi bil amali, ci jëf. Juróomeel bi, juróom-benneel bi danañu andil al ihtimaamu bil axlaaq. Juróom-ñaareel bi ak bu mujj bi nag mooy ixtiraamul qiyaada, mooy naka la nit ki mën a wegee kilifteef, moom lañ ko mën a tuddee. Kon ñu bañ a guddal, yaakaar naa ne tey mën nañu wax daane laqad a'tayna al qawsa baariha, kon jox nañ nit ki li man. Kon ñu sant bu baax. Kon sëñ Cheikhouna.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di jiital kilifa yi béréb bi, ñi teew ci jotaay bi ak ñi leen fi teewloo. Ni ko Sëriñ Cheikhouna waxe rek, waxtaan wi kon mi ngi jëm ci nan la Sénégal mën a jariñoo ci doxaliinu murit gi aw doxalinam ak doxinam, nan la ci Sénégal mën a jariñoo. Murit gi xam na ne dafa am aw doxaliin ak doxiin wu ko ràññale. Doxalin woowu ak doxin woowu itam Am na lu mu jur, lu ñu tuddee résultat yu mu jur, yoo xam ne manees na cee teg bët. Doxalin woowu nag ak doxin woowu, jàpp nanu ne nun ñépp a ci mën a jariñu. Du ne murit yi rek ñoo ci mën a jariñu, waaye mbooloo yépp a ci mën a jariñu. Li ñuy tuddee société yépp ñoo ci mën a jariñu. Ak lu mën di doon seen ngëm-ngëm, ak lu ñu mën di gëm, ak lu mën a doon seeni aada, mën nañoo jariñu ci doxalin ak doxin woowu murit gi. Loolu kon dañu ci dégg ne jariñu gi nuy wax nii jubluwunu ci rek doonub murit. Nit mën naa jariñu ci doxinu murit gi ak doxalinu murit gi te du doon ab murit. Mën naa doon la mu doon te du tee mu jariñu ci. Anam googu la ñuy waxe. Kon jubluwun ne nit ñi nañu ñëw doon ay murit, waaye dañ ne murit gi daal am na doxin ak doxalin wu jur résultat yu am solo. Kon keneen ku ne war na cee mën a jariñu, donte day des sax ca, day des doon la mu doonoon. Yi ñuy tomb yi ñuy sukkandiku nag mooy doxalin ak doxin yi ñuy tànn, jàpp ne Sénégal mën na cee jariñu, ñeneen ñu dul Sénégal it mën nañ cee jariñu. Doxin yooyu day doon yooyu, yenn yi day bokk ci ponki murit gi ci boppam, nga xam ne ku ne xam na ne ci ponki murit gi la bokk, ak yooyu ci doxinu sëñ bi ci boppam la woon, sëñ bu mag bi. Bu nu waxee loolu nag, moo di ne du caageenu lépp luñ fi wax rek na mu mate woon jëmmi jamono ci murit gi, noonu la mate ba nëgëni. Am na ci yooyu jëmmi jamono matoon na, waaye am na ci yooyu xëy na ak woyof am na ci ak wàññiku, waaye du tee mu bokk ci doxalin ak doxin yu murit gi. Kon léeg-léeg mën nañoo tudd tomb bopp cosaan la ci murit gi, waaye mën naa am xëy na jamono yi mën naa am àggut fa mu àggoon démb, wala tollul fa mu tolloon démb, waaye nag teewul mu bokk ci doxalin ak doxinu murit gi. Liy wone ne, wala liy firndeel rek ngir wone ne buñ ne jariñu ci, jubluwunu ci rek ne dañuy dooni murit door cee jariñu. Lu mel nii lu mat 20 at ci ginnaaw, booba noo nga woon Paris, àndoon ak yenn bokki taalibe yu fa nekkoon. Demoon nañ ci rajo bu ñu daan wax Africa, ci rajo bu ñuy wax Africa numéro 1 ca Paris, doon nañu fa waxtaane lu mel nii. Man ak yenn bokki taalibe demoon nañ fa benn émission di ci waxtaan ak africain yépp ngir xamal leen ne yoonu murit am na doxalin ak doxin waaw Afrique mën na cee jariñu, mën na cee sukkandiku ba mën a jóg, mën a jëm kanam. Tomb yi ñuy jukki nag, yooyu fees na ci murit gi, te bu ci Sénégal sukkandikoo dana ko amal njariñ, dana ko mën a tax a jëm kanam. Bi ma ciy jiital mooy doyloo sa bopp, bañ a xeeb sa bopp ci kanam keneen, bañ a xeeb sa bopp ci kanam keneen. Loolu moom ci doxinu sëñ bu mag bi la bokkoon, te it defoon na ko ci murit yi. Ba nëgë nit am na ci lu des ci murit yi. Ba nëgë ni buñ leen tëkkalee ak ñeneen, ba léegi am na lu des ci ñoom ci doyloo seen bopp, wóolu seen bopp, bañ a yëg ak doyadi ak suufe ci kanam ñeneen, bañ a xeeb seen bopp ci kanam ñeneen. Sëñ bi noonu la doxe, waaye yemut ci doxe ko, waaye da cee yar itam ak njabootam, da ko fésal itam ci mbindam. Xam nanu Masaalikul Jinaan ca njëlbéen ga ba mu fay wax yi daan dox diggante nit ñi ak ñu jariñu ci lu Feeñe ci seen biir wala lu feeñe ci nit ku ñuul, loola ñàkk a doyloo seen bopp rek moo taxoon, ak suufeel seen bopp ak doyadal seen bopp ak xeeb seen bopp ci kanam keneen. Ba mu leen di wax ne, ba muy wax naan sama téere bii ma defar muy Masaalikul Jinaan, li ma nekk nit ku ñuul bum tee nga jël ko jariñoo ko, ndax kat ab ñuulaay du tax nit ki bañ a mën a xam, bañ a mën a amuk dégg. Wala yasuddaka madal azmaani an axdihi kawni min assudaani, fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa su al fahmi. Loolu jamono yam koy wax doon toon lu woyof booba moom dëgg-dëgg nit ñu ñuul ñi ci xam-xamu diine dañoo jàppoon ne dañ leen ciy jiite rek, jàppuñu woon ne mën nañ cee def lu am njariñ. Lu jóge feneen rek lañu jàpp ne mooy lu am solo, ku bokk ci ñoom lu mu def duñ ko jàppe lu am solo. Mu wane ne nag loolu warta am, nit ki daa war a doyloo boppam, xam ne njariñ moom fu nekk la mën a jóge. Ab der du mooy tax nit ki mën a am njariñ wala mu ñàkk njariñ. Loolu moom la doxee itam, xam nañu ko digganteem ak tubaab beeg digganteem ak ñépp ba ni mu fi jógee, noonu la doxee moom ci boppam. Ñi mu yaroon tam loolu la leen yaroon. Ba bokk na ci li ko boole woon ak tubaab bi, mooy tubaab bi ñoom dañoo bëggoon nit ñi teg leen ca kaw, daanaka xaw jàppe leen, xaw leen a jàppe ay yàlla daanaka. Sëñ baa ngi koy wax sax ci Ilhamu Salaam, ñu ngi wane ne nit ñi dañoo kaweel tubaab bi ba teg ko mel ne dañ ko def malaaka. Mu leen di wan ne nag tubaab bi nit la ne yéen rek, nit la ne yéen, mënut dara, moog yéen a yem rek, nit la rek. Loola bi mu ko defee ci taalibe yi, ba taalibe yi fi ñeneen ñi tegoon tubaab bi teguñ ko fa ñoom, loolu bokk na ci li tubaab bi gënoon a meree murid yi, muy ñàkk guñ leen ñàkk a teg fi leen ñeneen ñi teg. Te loolu ci yarub sëñ bi la woon. Kon ñàkk guñ ñàkk a suufeel seen bopp ci kanam tubaab bi, ñàkk guñ ñàkk a suufeel seen bopp ci kanam ndawi tubaab yi, muy ñi fi nekkoon doonoon ay chef de canton ak yu mel noonu, loolu bokk na ci li gënoon a jotale tubaab bi ak sëñ bi ak tubaab bi ak murid yi. Kon loolu lañ ciy déggee rek ne kon doyloo sa bopp, wóolu sa bopp, xam ne man nga dara, bañ a suufeel sa bopp, bañ a doyadal sa bopp, bañ a xeeb sa bopp ci kanam keneen, loolu ci doxinu murid gi la bokk, doxalinu murid gi la bokk. Te loolu Sénégal mën na koo jariñoo, ñu dul Sénégal mën nañ koo jariñoo. Ndax ay nit li feek meluñ noonu rek duñ mën a dem fenn. Nit ki li feek gëmul ne mën naa manal na, mën na dara, moo ñi ci des ñooyam, lu keneen ki man war na koo man, li fekk gëmut loolu rek du man dara. Nit ki day jàpp ne man na door a jàpp ne war naa man, war naa man, loolu mooy tax mu man. Waaye bu jàppee ne wërta man rek du man. Loolu kon lu am solo la. Loolu jàpp naa ne Sénégal war na koo mën a jële ci doxalin ak doxinu murit gi. Boobaa dana ko amal njariñ, dana tax ñu mën a jëm kanam. Leneen li ci topp te xaw naa lëkkaloo ak loolu mooy nag kawe yitte. Kawe yitte mooy di xool fu sori, bañ a suufeel sa yitte. Nit mën naa suufe yitte, mën naa kawe yitte. Ki suufe yitte moom lu mu am rek da koy doy. Ah, moo xam wàll gu mën di doon, lu mu ca am rek da koy doy. Bu dee xam-xam, lu mu ca am rek da koy daal doyloo, jàpp ne doy na. Bu dee wut leneen tam, lu mu ca am rek da koy doyloo, jàpp ne doy na. Ki kawe yitte nag mooy la muy wut lu ne da ciy bëgg àgg fa gën a kawe, da ciy bëgg àgg fa gën a kawe. Du teg ay lu koy gàllankoor ci kanamam, ci xelam. Du jàpp ne warumaa mën a àgg fii, day jàpp ne war naa mën a àgg fu ne ci wàll gam nga ko yitteel. Loolu tam doxinu sëñ bi la woon, doxinu sëñ bi la woon. Ndax moom it ku ne xam na ne jamono yi mu fiy feeñ Sénégal, daanaka liñ gëmoon ci diine moom, dañoo jàppoon ne sénégalais moom ab taalibe rek lay mën a nekk, ab taalibe rek, taalibe ci Xaadiriya wala ci tijaaniya wala ci chazaliya, ci tarixa yooyu ñu fi xamoon. Kenn mënutoon a xalaat ne kenn war naa mën a weesu foofu. Taalibe rek la ñu mën a nekk, mooy ab xaadir ngay nekk, te boo ko nekkee taalibe rek ngay nekkoon, wala nga nekk tijaan wala nga nekk chazali. Sëñ bi moom bi mu ñëwee jëfandikoo na yooyu, mooy tàmbale na fi ñu war a tàmbale, jaar fi ñu war a jaar, waaye nag mustoon a gëmal boppam ne kenn mënta weesu yii, ndax bu ko gëmoon rek du ko weesu, bu ko gëmoon rek du ko weesu. Nit ki bu gëmee ne kenn mënta weesu nangam rek, moom du ko weesu. Waaye kon dafa tënkutoon boppam, dafa kawe woon yitteem, dafa kawe woon naka jekk. Moo tax bi mu tàmbalee fi ñuy tàmbalee itam, jaar fi ñuy jaar it, dem na ba yëgal boppam ne weesu na yii. Te loolu yitte ju kawe moo ko ko may, mooy xam ne kon nit ki lu muy yëngu rek war naa mën a jàpp ne war na faa àgg, war na faa mën a àgg fu ne, te bañ a tënk boppam. Loolu itam lu am am solo la ci am réew. Am réew it bu nit ñi tënkee seen bopp ba seen yitte doon yu suufe wala yu yam rek kawewut, boobaa moom it dañuy tënk seen bopp. Te buñ tënkee seen bopp rek duñ mën a dab ñi ci des, sàkkantuwaa ñu leen di raw. Ku bëgg a dabe mbaa mu rawe day kawe yitte. Kawe yitte googu moom la Sëñ bi jàngale woon. Moo tax ba tey ci Masaalik bi muy wax naan bu leen jàpp ne Yàlla ñu njëkk ñi rek la defal wala ñoom lay defal. Ñu njëkk ña Yàlla defal na leen, waaye nag Yàlla mën naa defal ñu mujj ñi itam lam defal ñu njëkk ña wala ko kawe. Kon man bokk ci ñu mujj ñi rek, jamononteeg yéen rek, bu mu tax ngeen jàpp ne li ma leen andil du lu am solo. Waaye Yàlla ngëneelam ni mu ko joxe woon ñu njëkk ña, noonu la ko mën a jox ñu mujj ñi itam. Gëm gi mu gëmoon loolu moo tax mu mën a dem a dem ba jëmmi jamono mu yëg ne moom weesu na li fi nekkoon tënkoon nit ñi, te mooy tarixa yi fi nekkoon rek. Kon kawe yitte lu Sénégal war a mën a jàngale ci murit gi, ci doxinu sëñ bi ci boppam. Te loolu itam ni ma ko waxee, yaroon na ci ñim yaroon, yaroon na leen ci, ndax lu mu nekkoon rek loolu itam la yaroon ñi mu yar. Ni ma ko waxee nag, jamono lu mu gën di yàgg rek am ci yooyu léeg-léeg day dem di wàññiku, day dem di wàññiku ba xaw a woyof ci ñenn ñi, waaye du teye mu bokk ci doxiin ak doxaliin yooyu murit gi. Kon kawe yitte itam bokk na ci lu Sénégal ak ñu dul Sénégal war a mën a jànge, war koo mën a jariñoo ci murit gi, doxiinu murit gi ak doxaliinu murit gi. Lu ma ciy tegaat mooy yittewoo àddina ak àllaaxira, boole yittewoo àddina ak àllaaxira. Loolu tam sëñ bi loolu moo nekkoon mbiram. Dikkul yittewoo àllaaxira kese kese, yittewoo àddina kese kese moom kenn waxaalewu ko, yittewoo àddina kese kese moom kenn waxaalewu ko, waaye yittewoo àllaaxira kese defu ko woon. Dafa yittewoo woon ñaar yooyu yépp, te yittewoo ñaar yooyu yépp nag mooy amal njariñ nit ki. Ku yemale yitteem ci lenn ci ñaar yi rek, mbiram dana des. Réew yi nag li ci ëpp léegi seen yitte dañ ko yemale rek ci àllaaxira, ci àddina. Réew yi lu ñuy tëraleeg lu ñuy bëgg ak lu ñuy bañ ak yépp daanaka génnut luñ jàpp ne dana yéwénal àddina wala lu yàq sa àddina rek. Te loolu nag ku ca yam mbiram du mën a mucc. Sëñ bi nag daa boole ñaar yooyu yépp. Ni mu yittewoo àllaaxira noonu la yittewoo àddina. Kon yittewoowut lenn bàyyi la ca des. Loolu moo tax ba buy wax di wane ne ku wéeru ci moom lam cay jële, du wax ne àllaaxira rek la cay jële, waaye day wax ne àllaaxira, àddina ak àllaaxira lépp la cay jële. Àddina ju jag dana ko ca jële, àllaaxira ju jag dana ko ca jële. Muy tax ak àddina dana ko ca amee, dana ca amee tax ak àllaaxira itam, ndax ñaar yooyu ñoo ko tax a jóg. Kullu muridin bi yaluuzu yasaadu wa innahu min al ada mubaadu. Li kulli man bi yataallaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmin najaa. Loolu itam day wane ne kon Moom aw yoonam li ko tax a jóg mooy sottal texe ak àddina ak texe ak àllaaxira. Te loolu nag ku ko boolewul rek aw doxinam dana sooxe. Kon Sénégal ak fudul Sénégal war nañoo mën a jànge loolu, mën koo jariñoo ci doxinu murit gi. Loolu moo tax ba Tuubaa gi bi mu koy sanc def Matlabul Fawzayn, tur wi rek daal nay wane ne kon ñaar yépp ko yitteel. Tur wi rek dafa wax ne ñaari taxe, muy taxe ak àddina ak taxe ak àllaaxira lañuy sàkku, lay sàkku ci téere boobu. Lam ca ñaan lépp kon luy sottal jagug àddina la ak jagug àllaaxira. Loolu day wane ne kon sëriñ bi ñaar yépp a ko yitteel naka jekk. Ci biir ñu tànn ci rek ñaari bayit yooyu day wane ne ñaar yépp ñoo ko yitteel. Mi ngi wax naan waj'alhu rabbi minanan muajjala jaalibatan li minanin muajjala. Kon mu ñaan muy xéewal yu teew yuy jur xéewal yi ëllëg. Kon mooy àddina ak àllaaxira, tax ak àddina ak tax ak àllaaxira. Mi ngi wax ne Tuubaa gii, dëkkub Tuubaa bi mi ngi ko tudde Tuubaa ga nekk ci àjjana. Muy ñaan nag Yàlla def Tuubaa gii mu mel na Tuubaa gële. Wajaal ilaahi maskani Tuubaa abad misla ismiha bi jaahi xayri man abad. Loolu day wane ne kon moom ñaar yi la yittewoo, àddina ak àllaaxira. Te loolu yittewoo ko mooy tax nit ki mbiram jag. Ku yittewoo àddina kese, àddinaam jooju sax du jag. Ndax la koy tee jag mooy ñàkk bàyyi xel àllaaxira ja mooy tax. Ku bàyyi xel àllaaxira ak àddina nag mooy tax àddinaam ji jag, mooy tax itam àllaaxiraam jag. Te sëñ bi ñaar yooyu la boole woon yittewoo. Moo tax moom ci jëmmam bi mu demee ba ab liggéeyam mat, mu wone ne ma ngay jëm àjjana, waaye day yóbbaale, da cay day yóbbaale, da cay dafay day ànd ak ab yóbbal bu mu jële ci àddina. Axadtu min dunyaahu zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa wa lil safal janaan. Kon loolu lépp day wane rek ne moom yittewoo àddina ak àllaaxira la defoon. Te loolu nag muy Sénégal muy meneen réew, buñ bëggee seen doxin doon doxin wu mucc, danañ ko mën a jëlee ci murit gi, man koo jariñoo ci murit gi. Yittewoo àddina ak àllaaxira, loolu itam warees nañ koo mën a jànge ci murit gi, ci doxalinu murit gi ak doxinu murit gi. Leneen li ma ciy teg mooy ñeenteel bi, mooy nag yittewoo xam-xam. Yittewoo xam-xam ci anam gi ko sëriñ bi yittewoo woon. Yittewoo gu sëriñ bi yittewoo xam-xam feeñ na ci soññee gum ciy soññee. Loolu jërul daanaka tudd, ku ne xam na nim ci soññee ci bindam yu wuute yépp. Bokk na ci rek yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Bu ngeen bañee gàcca, na ngeen xam door a jëf. Na ngeen xam, na ngeen sàkkoo xam door a jëf. Lu mën di doon nag, lu mën di doon rek, nit ki balam koo def na ca jiital ak xam, na jiital xam ko door a def. Bu ko deful rek gàcca mën na ko caa fekk ak lu mën doon nag, moo xam lu ñuy tudde mbirum diine wala lu ñu tudde mbirum diine, mbir mu mën di doon rek, ku koy def te jiitalu ca xam, gàcca mën na ko caa fekk. Mu ne bu ngeen bañee gàcce googu nag, kon bala ngeen a def lenn na ngeen jiital xam ak xam, sàkkoo xam la ca aju ba noppi, ba xam ko door a def. Al ilmu wal amalu jawharaani li xayra yi daarayni yajlubaani. Noonu mu waxee, dañ xamee ne moom ñaari kër yee ko yitteel, muy àddina ak àllaaxira. Mu ne àddina ak àllaaxira nag, xam-xam bokk na ci lii tax nit ki mën caa amee aw yiw, muy mu am njariñul àddina, mën am njariñul àllaaxira itam. Wax na it nag jëf xam-xama ko war a jiitu, moo ko féete kaw it. Mënuñoo ñàkk ñoom ñaar, waaye xam-xama féete kaw. Wal ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu fa faaza man lahu xasal. Nee na moo koy lal, xam-xam mooy lal jëf, moo gën jëfit.
Moo ko gën, ndax bu amul jëf du am njariñ. Ñoom ñaar ñépp lañ soxla, waaye xam-xam bi moo jiitu, mooy laltaay li, kon moo jiitu, moo ëpp solo, moo féete kaw. Kon yitte jooju mu wone ci wàllu xam-xam, loolu ay misaal la rek, waaye bari na lool fu mu wone yitte woo xam-xam. La ca topp nag mooy jàngale ci boppam, day wone moom it yitte ji ñu jox xam-xam, muy am njàngale, yitte ji ko sëñ bi joxoon. Jàngale ci anam gu yaatu nag, anam gu yaatu. Jàngal ñépp, jàngal ñépp. Loolu lu am solo la ci doxinu sëñ bi, doxinu yoon wi, doxalinu murit gi, muy di jàngale tey jàngal ñépp. Ndax jàngal ñépp googu doonutoon lu ñu xam ba nëga ni sax ci réew mi, jàngal ñépp doonut lu fés. Waaye am njàng dañ ko moomale ñenn, dañ ko daan moomale ñenn, ñenn lañ ko daan moomale. Bu dee njàngu xam-xamu diine moom, dañ daan wax ne borom doomi soxna, doomi soxna mooy jàng, wala daal mooy sori ci xam-xamu diine. Doomi soxna. Ci biir doomi soxna itam, góor a tax ñuy wax, waaye jigéen taxul ñuy wax. Njàngum jigéen moom amul solo, loolu la ñuy wax. Njàngum ku dul doomi soxna itam amul solo, lu mu ca amee baax na. Loolu moo amoon. Moom bi mu ñëwee nag, mu ne ñépp lañu war a jàngal, góor ak jigéen, ku ñuy tudde doomi soxna ak ku ñu tuddewul doomi soxna. Loolu la doon digle, loolu la doon def itam. Jàngu yi muy doon jàngaleel boppam ak yi mu taxawal teg fa ñeneen, loola moo fa daan am. Dañ fa daan jàngal góor ñi ak jigéen ñi, di fa jàngal ñi ñu daan tudde doomi soxna ak ñi ñu daawul tudde doomi soxna. Kon jàngale, njàngale mu mat, jàngal ñépp. Xam nanu bataaxel boobu mu bindoon, wax ca ne: maa ngi digal képp ku wekku ci man, di góor, muy góor, di jigéen, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Noonu la ko waxee. Maa ngi leen digal ñu jàng li munta ñàkk ci seen diine. Man nag maa leen warlul taalifal leen ay téere, yéen góor ñi ak yéen jigéen ñi. Xam day tudd baat yi ngir ñu bañ a jàpp ne góor rek la. Ci danañ di wax ne am na ku mas a ñëw ci moom, koo xam ne mosoon naa yëg ne amoon na gone ay at ca ginnaaw. Mu ñëwaat fa, mu laaj ko ko, ne ko nu mu def wala nu mu toll, wala daal xam naa bëgg a xam ndax dal mat na ci moomam déet. Ne mu ne ko bu doon góor de mat naa dal. Mu ne ko bi muy jigéen nag, mooy bi muy jigéen nag ndax daa mënta dal moom it. Moom da daan jàngalu, da daan digle ñu jàngal góor ñi ak jàngal jigéen ñi ñëpp. Loolu kon jàngale te muy njàngale mu mat, loolu itam bokk na ci liy wone yittewoo gu mu yittewoo, gu yoon wi yittewoo xam-xam. Ci jàngale mi itam, anam yi ñuy jàngalee mooy yoon yi. Yoon yi itam, wépp yoon wuñ mën a jaarale xam-xam ba mu àgg ci nit ki rek, ñu jëfandikoo ko. Loolu itam la defoon. Bi muy ñëw, yoonu jàngale daanaka wenn la woon rek, mooy jàng ci daara ji rek, ci téere yi. Jàng ci téere yi rek moo amoon daanaka, ngir am xam-xam moom da ngay jàng ci téere yi. Ku ko mënut, génn ci xam-xam. Bi mu ñëwee nag moom mu yaatal yoonu jàngale, ne wërta yam rek ci téere yi, waaye nit ki wépp yoon wu ñu mën a jaar ba jàngal ko rek, warees na ca mën a jaar. Moo taxoon mu daan wax ak nit ñi ci seen làmmiñ wi ñu dégg, làkk wi ñu xam, mu leen cay jàngal xam-xam, di leen rëddal, di leen tombal, di leen defal yu mel noonee. Te loola xam-xam yu xóot la woon, du rek ay waxtaan nii rek, waaye xam-xam yu xóot la, yoo xam ne ku gis ku jaar ca loola te jàngul ci téere yi it, da ngay gis ne bu jëfee da ngay xam ne xam-xam la jëf, bu waxee sax da ngay xam ne xam-xam la wax. Da ngay ciy gis ku wax loo xam ne yow da ngay xam laaya ji mu tollool, wala hadis bi mu tollool, wala waxi borom xam bi mu tollool, te moom kenn mësu koo wax laaya ja wala hadis ba, waaye ci làmmiñ wi mu xam la ko sëñ bi daan waxale. Ak ñam yar itam sax daan doxale noona, ba ñi yaroo ca ñooña sax moom it am na ci ñu mel noonu.
Ñoo xam ne jànguñ ci ay téere, waaye am nañ xam-xam bi ne ci téere yi. Te li ko waral rek mooy yaatal gum yaatal yoonu jàngale. Kon loolu itam lu ñu war a mën a royee la ci murit gi. Muy réew mii di Sénégal, mën nañoo royee ci murit gi yittewoo am njàng, te muy njàng mu matal, mu mat, mu daj, mu ñépp bokk, doon njàng moo xam ne itam yoon yiñ mën a jaar yépp dañ cey jaar ngir njàng moom mën a sotti. Bañ koo tënk rek ci wenn yoon, waaye wut ay yoon yu wuute yu bari ba ñépp mën a jàng, ndax ñépp mënuñoo sóobu rek ci wenn yoon. Wenn yoon rek ku ko teg dana am ñu ci mën a sóobu, waaye du ne ñépp a cay mën a sóobu. Moo tax yoon yi kon daa war a bari ba ku mën a sóobu ci wii sóobu ci, ku mën a sóobu ci weneen tam sóobu ci. Kon yittewoo xam-xam, yittewoo jàngale, njàngale mu mat te jaar ci ay yoon yu wuute, loolu jàpp naa ne Sénégal war na ko mën a jariñoo ci murit gi, ci doxalin ak doxalinu murit gi. Leneen li ci topp mooy juróomeel bi foog naa wala juróom-benn, mooy yittewoo nag liggéey, liggéey, yittewoo liggéey, jox yitte liggéey. Loolu moom ku ne xam na ni mu fese ci murit gi, mooy jox yitte liggéey, ni mu fese ci murit gi ku ne xam na ko. Te loola ma nga tàmbalee ca yar ba, fañ leen di yare lañ leen di tàggate ci liggéey. Fa ñuy yare ca daara ya lañuy tàggate ki ñuy yar ci liggéey, ba bu fa jógee dana man liggéey, dana ko man. Jamono ju ne nag ak liggéey ba dëppoo ak jamono ja, béréb bu ne ak liggéey ba dëppoo ak béréb ba. Loolu tam xëy na moom waxuma biti murit gi sax, waaye biir murit gi sax war nañoo xalaat foofu moom. Mooy jamonoy sëñ bi ak la ca topp, jamono yooyu daanaka liggéey bi ñu xamoon mooy mbay. Mbay ndax moo doonoon liggéeyu nit ñi, mooy seen liggéey boobu la ñuy def. Ku ñu yar ca lañ koy tàggat, bu fa jógee man ko du tumuranke, ndax bu ñibbee itam bay lay def, du ci am benn tumuranke gum ci def. Moo tax kon war nañ cee bàyyi xel ne jëmmi liggéey bi mooy liñ soxla, waaye nag ban liggéey lay doon moom mi ngi aju ci béréb bi ak jamono ji. Kon mën nañoo dem ba béréb sàngam wala jamono sàngam mu am yeneen liggéey yu ñuy tàggat ñu ne ci daara yi, ba buñ fa jógee liggéey yooyee ñu mën cee sukkandiku ba mën a am lu ñuy suturloo. Bu njëkk ku mas a génn bàyyi ngay def, da nga am, da nga ci mën a sukkandiku, waaye léegi xëy na du caa gënu nit fu ne lay mën a bayee. Mbay mi daal demewut nam demoon bu njëkk. Kon mënees naa jariñoo lu mel noonu, waaye li am solo rek mooy nit ki moom ñu tàggat ko ci liggéey, fañ koy yare lañ koy tàggataale ci liggéey. Loolu mooy tax mu man liggéey, bëgg liggéey. Anam gañ ko cee tàggate it mooy tax ba bu fa jógee du xeeb liggéey, du xeeb ab liggéey, ndax ci anam yañ ko ca tàggate lay tax muy xeeb liggéey, dañ ko dindi ci moom. Te loola mooy ak rëy rek, ak rëy rek la. Xeeb liggéey moom ak rëy kese la, ak rëy. Rëy googee nag biñ koy yar lañ ko tàggaleeg moom. Liggéey yi ñu ko doon liggéeyloo ci lañuy dindee ci moom ak rëy, ba bu fa jógee dana mën liggéey te du xeeb liggéey. Loolu moom amoon na ca ña sëñ bi yaraloon boppam, waaye loolu moom lu ci bare bari des na ba nëgëni. Nangoo liggéey ak bañ a xeeb liggéey moom ba nëgëni lu ci baree bari des na ci murid yi. Ni mu dese ci ñoom mën naa am moo ëpp ci ni mu nekk ci ñeneen. Kon loolu muy nangoo liggéey te bañ a xeeb liggéey, loolu lu réew yi mën a jànge ci murid gi la bokk. Loolu mooy lan? Mooy kon ñi ñuy def, ñi ñuy yar, di leen tàggat ngir ëllëg ñu yore réew mi, war nañ leen a jaarale fuy tax ñu mën a liggéey, waaye war nañ leen a jaarale fuy tax duñ xeeb liggéey. Ndax li am ci réew yi moo rawat na Sénégal gi moom, mooy ñaar yépp daa manqué ci béréb yi ñuy jàngalee ñoom, mooy muy état bi. Béréb yi muy jàngalee moom du fa tàggat nit ñi ci liggéey. Ñaareel ba it, ku fa génne lu ci bari day xeeb liggéey yu bari, te loolu moom jëmewut kanam am réew. Am réew moom ñàkk a liggéey jëmewu ko kanam, xeeb ay liggéey itam Jëmee ko kanam. Waaye kon li am ci murit gi te mooy nangoo liggéey te bañ a xeeb liggéey, la ñuy bañ daal mooy liggéey bu daganut rek. Liggéey bu daganut rek moom la ñuy bañ, waaye bépp liggéey bu dagan moom nit du ko xeeb. Bu ni ma waxee nag, bu ko booleeg nag kawe yitte, kawe yitte mooy kon doo am liggéey bu yemamaay rek yem ci, waaye doo ko xeeb nag, waaye danga ciy tàmbulee boo ko mën a weesu, weesu ko, waaye doo ko xeeb toog di xoole naan da ngay nekk beneen. Loolu mooy xeeb liggéey. Waaye tàmbulee ci ngir weesu ko du xeeb, firiwut xeeb. Danga ciy tàmbulee ngir weesu ko. Weesu gi kawe yitte mooy tax nga bëgg koo weesu, tàmbulee ci nag ñàkk a xeeb liggéey mooy tax nga ciy tàmbulee. Kon loolu Sénégal war na ko mën a jariñoo ci doxiinu murit gi ak doxaliinu murit gi, muy nangoo liggéey te bañ a xeeb liggéey. Lañ cay tënku daal mooy mu doon liggéey bu lew, bu dagan, liggéey buñ maye. Te loolu li koy wane mooy sëñ bi ci boppam liggéey bu daan bind moom du jëfandikoo baatu liggéey, waaye sàkk lu lew lay wax. Kon dañu daal di xam ne lu lewut doonut liggéey ba muy wax. Bépp liggéey boo xam ne lu lewut dugg na ci rek, du liggéey bi sëñ bi amal solo. Liggéey bi sëñ bi amal solo bañ koy boole ci ponki yoon wi mooy liggéey boo xam ne nit ki da ciy tënku ci sàkk lu lew. Loolu nag warees na cee, Sénégal war na ko mën a jariñoo, ñu dul Sénégal itam war nañ ko mën a jariñoo ci doxiin ak doxalin wu murit gi. Leneen ci luñ mën a jëlee ci murit gi, man ko cee jànge, man ko cee jariñoo, mooy yittewoo jikko, jikko ju rafet akub yar, ab yar. Bu ñu yittewoo xam-xam, yittewoo liggéey it, dañ cee war a boole yittewoo ab yar. Loolu am na ci murit gi moom, yittewoo ab yar. Mu tàmbalee ca sëñ ba, moom it ba nëgëni, ba nëgëni moom it lu ruus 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 it, ba nëgëni des na fi. Am na lu ruus nag lu bari, waaye teewut am na fi lu du fi des ci yittewoo ab yar ak amub yar. Sëñ bi xam na ab yar fi mu ko tegoon. Fu masaa di wax ñetti ponkam yi, ab yar da ciy bokk. Xam-xam la daan wax bu am njariñ, ak jëf ju baax, akub yar. Yar. Kon yar daa bokk ci ponki yoon wi. Moo xam moo koy tuddal boppam fu masaa tudd, tudd ñett yooyu. Kon yar moom daa bokk ci ponki yooni murit. Ci doxin wi it li ñu gis itam mooy daa fés ci seen mbir. Ab yar dafa fés ci mbiri murit yi naka jekk. Ni ma ko waxee nag, yëf yi lu bari day ruus, waaye yar bi moom ba léegi daal am na fi lu des lu fés, loo xam ne xëy na ku leen tëkkaleeg ñeneen dana xam ne ab yar bokk na ci ponki murit gi, bokk na ci doxalin ak doxinu murit gi. Yar boobu itam, yittewoo yar boobu ba mu am jeexit jooju ci murit yi, loolu itam réew mi muy Sénégal war na koo mën a jariñoo ci murit gi. Mooy ñi ñuy tàggat ngir ëllëg ñu yor mbir yi, waruñoo yem rek ci jàngal leen, waaye dañoo cee war a boole yar leen, bañ amub yar, am jikko ju rafet. Ndax nit ki lum am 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 xam-xam te amut jikko ju rafet, amut ab yar, xam-xam ba mën na ko bañ a amal njariñ. Sëñ bi sax dafa wax ne loole sax mën naa am lor akub coono la koy jural. Fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi. Kon mooy ki ñuy tàggat, buñ ko tàggatee ci xam-xam ak liggéey it, na ca ab yar bokk ak jikko ju rafet, ndax mooy tax du yàq. Ku am xam-xam te mën a liggéey sax, nangoo liggéey, waaye nag yar ak jikko ju rafet bu ci àndul, kon lu mu mën di kii da ko yàqaat. Lu mu mën di xam, xam-xam ba ci yàq la koy jëme. Lu mu mën di am cib liggéey itam ci yàq la koy jëme. Kon yittewoo yar boobu war naa bokk ci li Sénégal mën a jariñoo ci murit gi ak fu dul Sénégal. Sénégal nag moom la ñuy wax ndax dañ naan bay ci sa wewu tànk. Ginnaaw murit gi moom njariñ la, fi gën a jege nag ñoo ci war a njëkk a jariñu. Bu ñu nee na ci àddina sépp jariñu, fi.
Fi mu dëkk ñoo ca war a jiitu. Moo tax ñu naan Sénégal kon war naa mën a jariñoo loolu ci murit gi. Li may mujjee tudd ci yi nga xam ne Sénégal ak fudul Sénégal war na ko mën a jariñoo ci murit gi mooy wormaal kilifa, wormaal kilifa, am kilifa, fonk kilifa, déggal kilifa. Loolu itam lu Sénégal war a mën a jariñoo la, war koo mën a roye ci doxinu murit gi ak doxalinu murit gi. Loolu itam ku ne xam na ne lu fés la ci doxinu murit gi ak doxalinu murit gi. Ni ma ko waxee woon, dëgg la, am na luy ruus, loolu tam mi ngi ruus, ndax it bu ku bëgg kii itam nag da nga nangu li am. Li am mooy yi ñu fi wax yépp ci doxinu murit gi la, doxalinu murit gi la, waaye am na ci yooyu nag am na ci luy ruus, waaye lu ci am luy ruus it nag moom ci la bokk, te it am na lu ci des itam. Bu dee déggal kilifa, warmaal kilifa, bokk na ci doxinu murit gi, bokk na ci doxalinu murit gi. Loolu kuy nit ñëpp sax naka jekk dañ koy ràññee, dañ leen di ràññee am genn kilifteef te déggal ko, nangul ko, donte am na lu ci ruus. Li wane rek ne am na lu ci ruus mooy kàddu yi daa bari léegi, da ngay dégg kàddu yu bari, dañuy dégg kàddu yu bari. Te nangul kilifa ak déggal kilifa nag, bu dëggoo dëgg-dëgg, kàddu yi du baree noonu. Kilifa gi mooy am kàddu, kilifa gi, kàddu kilifa gi lañuy déglu. Waaye bu ñu bari day wax rek, day mel ne ñooñu seen kilifa bopp lañu. Loolu kon mooy am na luy ruus, waaye nag teewut am na lu fi des. Waaye lu man di am moom ci doxin ak doxalinu murit gi la bokk. Te loolu it réew mi muy Sénégal war na koo mën a jànge ci murit gi. Bu ko ci jàngee mooy ña muy tàggat na fexe ba boole ca loola, lam leen di tàggate mu tàggataale leen ci loolu, ci nangu kilifteef tey déggal kilifa. Ndax bu amut cim réew, te mel na ne manqué na ci réew mi, muy kilifteef, buñ ne kilifteef yi ci wàll gi ci des, mooy ñi am kilifteef ci doxalinu réew mi, ñooñu déggal gu leen nit ñi déggal des na, des na. Te li tax mu des xëy na mooy dañ ci daaw tàggat nit ñi, dañ ci dul tàggat nit ñi ba tax mu des. Kon nag war nañ koo jànge ci murit gi, war koo royee ci murit gi, di boole ci li ñuy tàggate nit ñi, ñuy tàggat ci béréb bi ñu leen tàggate ñu ciy boole, di leen tàggataale ci nangu kilifteef tey déggal kilif. Yi daal, Sëriñ Cheikhouna, ay tomb la yooyu jàpp naa ne ñàkkut yeneen, waaye ay yenn tomb la rek yooyu yu fees la, yooyu moom fees na ci murit gi te réew mi mën na koo jariñoo. Ku dul réew mi, feneen, meneen réew wala ñeneen ñu mën di doon, mën nañ koo jariñoo te du leen tee doon lañ doon, du leen tee doon lañ doon. Du tax réew mi doon réewu murit, waaye réew mu jariñoo doxalinu murit lay doon. Du tax nit ñi doon ay murit ñoom ñëpp, waaye daal réew mi moom mën naa jariñoo doxalinu murit gi ak doxalinu murit gi, te booba da koy amal njariñ ci ak jëm kanam, akuk dal, akuk déggoo, day jur, bu jariñoo li da ko koy jural. Àddina sépp itam mën na koo jariñoo mu jural leen ko, waaye nag Sénégal moo nu gën a jege, kon moom la ñuy njëkk a woo ci mu mën a jariñoo lii nga xam ne doxalinu murit gi la ak doxalinu murit gi. Maa ngi jéggulu, xam naa ñi fi teew danañ gën a mën a yokk njariñul waxtaan wi ci luñ ci yokk wala luñ ci gën a leeral wala luñ ci jubbanti wala luñ ci leeralu.
Barakallahu fika ya ustaz. Lépp leer na, lépp leer na. Tey yaakaar naa li taxoon ñu jox la thème bi, yaakaar naa rëccu wuñ ko. Xanaa it du ñàkk it am na ci ñoo xam ne xaw nañoo yeex a ñëw, faaw mu am ci loo xam ne ñu jot liwaat leen ko. Danañ wax ne sëñ Cheikhouna waxtaanee na fi naka la Sénégal mën a jariñoo ci bu ñuy appliquer yoon bi nga xam ne moom la ko tedd ki teg ngir jëm kanam. Kon nag bu ñu naan lu tax ñu tudd Sénégal, mooy dañ ne Kuy bay ci sa wewu tànk ngay tàmbalee, ndax kat dafa am benn matal arab yi buy wax ne laysa thammata dawalun duwalun mutaxallif bal thammata duwalun taxallafa shaabu an hubbihi. Kon dëkk mu delloo ginnaaw amut, waaye dëkk bi ni muy delloo ginnaaw mooy waa dëkk bi ñooy bañ dëkk ba. Kon loolu ci lay bokk. Kon pour leeral rek, sëñ Cheikhouna waxtaan na fi ci tomb yooyu, waxtaan na fi juróom-ñaari tomb. Bi ci njëkk waxtaan ci yëg sa bopp, waaye gëm sa bopp mooy wan ne yoonu àgg ci objectif bi jafewut de, waaye sa gëm-gëm, sa pas-pas rek moo lay pousser pour nga àgg ca. Ñaareel bii di woon wax na ci himma bu kawe, leer na naññ. Ñetteel bi di wax na ci naka la nit ki mën a yittewoo ba àddunaam àllaaxiraam lépp jag. Kon baatu islaax boobu dafa am ay mustalahaat yu bari yu ci rot, ndax defe naa ne buñ nee asuufiya bokk na ci li ñu gën a jëfandikoo mooy baatu islaax boobu andi nañ ko. Ni ko sëñ Seexuna leeral leer na nañ. Tudd na ci, ñu xaw cee gudd tuuti rek, tudd na ci baatu islaax li ñu al ihtimaamu bi islaaxi dunya wal axira. Islaax boobu naka lay mën a nekkee? Faaw mu am ñetti tomb. Bu njëkk bi day nekk ci islaaxul jawaariya bi talaata, day am ci ñetti tomb. Nit ki pour ay cëram mën a yéwén ba nga xam ne lu baax lu ne dana ca mën a àgg, faaw mu aj ko ci ñett. Benn, day tuub. Ñaareel bi, tuub gu dëggu lay doon. Ñaareel bi, mu ragal Yàlla ba xam ne Yàllaa ngeeg moom, ndax allahu yaalamu xaainata al ayuni wa ma tuxfi sudur. Ñetteel biir moo ñëw ci dugg ci istiqaama, ndax loo mën di def nga seet ci Yàlla kese kese te bañ cee seet leneen. Islaax boobu dana am ci baatu islaaxul xulub, sab xol. Ni ko sëñ Seex naa waxee ba tey, ixlaas da ci am, da ngay sellal, xam ne looy def da nga koy def li wajhi llaahi xaalisa. Ñaareel bi di looy def it nga dëggu ci lool te xam ne Yàlla rek mooy fay, amut keneen kuy fay. Ñetteel bi it nga ànd ak dal, comme ni ñu ko xamee ci ni ko sëñ bi waxee ci yoonu murit ba tey am na ci, ndax yaakaar naa ne am na bari na ay teggin yoo xam ne ay adab yoo xam ne néewaan na loolu foo koy fekk fu dul ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Xadim. Ñetteelu islaax boobu ba tey day am ay salaatu maanin la, day am lu ñuy wax islaahu sarair. Kon yi ma doon wax noonu mooy jawaarix yi day nekk sarair yi, xulub bi nekk ci bawaatin yi, waaye day am beneen boo xam ne sarair la, moom la ñuy wax al muraqaba, nga xam ne ci moom la musalahat suufiya yi la. Mooy liñ naan li sëñ Tuubaa di wax ne an taabudallaha ka annaka tarah fa in lam takun taraahu fa innahu yarak. Kon dem ba jafe mu ne faraqibuhu, kon na ngeen xam ne Yàlla kat mi ngi leen di surveiller. Kon yow sa jëmm na nga xam ne mi ngi lay surveiller. Al mushahada ay darajaat la yoo xam ne dañ koy teg ci mutasawifu ni ñoo koy teg. Boobu kon leer na ci wàllu islaax bi. Sëñ bi ba tey ñëw nañu ci al ihtimaamu bil ilmi, lu am solo loo xam ne leeral na ko, te yaakaar naa am na ay abyaat yoo xam ne kenn mënta lim ñaata abyaat yoo xam la sëñ la ko tedd ki teg ngir di ci soññ nit ñi ngir ñu sàkku ji xam-xam. Xanaa yi di ci indi benn rek, mooy bi sëñ Tuubaa di wax ne alaykumu bil ilmi wal amali ma ta'addubin murafiqan shaykhan jama. Kon na ngeen sàkku xam-xam te di ko jëfe ba noppi ngeen ànd ak ngeen boole ko laytaay ko ay teggin nag, ba noppi ne ngeen ànd ak sëriñ boo xam ne boole na ñett yi yëpp. Ba tey sëñ bi leeral na boobu. Bi ci des it leeral na it, kon dégg nañ ci bu baax ne sëñ ku tedd kat daawut jaxase, daawut fu masaana andi mustalax amal jubluwu ci woon liggéey ndekete. Kon fu sëñ ba daan masaana wax al amal, da ko daan itlaax ci maana al ibada. Waaye kat fu masaana bëgg a wax liggéey ci sàkk lu lew, day wax ne na ngeen def moom la ñuy wax el kasbu. Moo tax mu naan wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami. Kon ndekete kat moom daawut fu masaana bëgg a tudd liggéey daawut wax amal, waaye kasbu la daan wax, kasbul xalaal, ni ko sëñ Seexuna ba leeral ba tey. Ñetteel bi it bi ci des mooy ni ko sëñ bi leerale ba tey al ihtimaamu bil axlaaq alxamida, mooy at taxalli bil fadail wa taxalli ani radail wa taxalli aydan bi maqaamatil yaqin. Lépp loo xam ne jikko ju baax la nga laytaayoo ko, gànnaayoo ko, gàll ko ci sa kaw di dox ak moom. Lépp loo xam ne ay radail la, ay rëcc, ay ñaawteef la ak yoo xam ne mazmuma la, nga fexe ba sànni ko ci biti. Ba noppi nga fexe ba laytaayoo ba tey li ñu naan al maqaamatul yaqin, ni ko bayit di tënke: xawfun rajaun shukrun wa sabrun tawba zuhdun tawakkulun ridan wa mahabba. Kon yooyu nga laytaayoo ko.
Ba tey it biñ ciy mujjee mooy leeral lañu it al ihtimaam bil axlaaq, ndax ni mu ko waxee ba tey baydu wu neex woo xam ne daanaka man mën naa doy waxtaan wi. Mooy ni ko ku tedd ki waxee daan ne fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi. Kon yaakaar naa nit lu am xam lu waaye am xam-xam te amuti teggin, yaakaar naa ab coono da koy mujj jëral. Mooy ni ko proverbe français bi di waxee, science sans conscience nekk ruine de l'âme. Nit bu amee xam-xam te ragalut Yàlla, te yaakaar naa adab mooy ragal Yàlla, mënta an mën ñoom ñaar mën ñoo feccalante ñoom ñaar. Kon boobu leer na ci nañ. Bi mujj nag mooy la sëñ bi leeral ba tey bu am solo ci yoon wi, ndax yaakaar naa buñ naan yoonu murit bi si fa amma loolu lañ ëppalee yeneen jamiyaat yëpp ak yeneen turuq yëpp, mooy topp kilifteef, ki war a topp topp ki ñu war a topp, nga xam ne yow yaa war a topp, yow lañ war a topp. Mooy ni ko ku tedd ki indee ci sifaatu sadiqil murid yi rek. Waaye sëñ Bay Jaxate dañu koo leeral bu baax a baax, nga xam ne benn bépp murid bu ne yaakaar naa boo xëyee suba ba ngoon boo tegee bay lu ci sa kanam doo réer doo réer leen. Mooy bi mu naan ñu ak taalibe lu am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amut amut solo, ku wéerul yomb ba max. Kon yaakaar naa sëñ bi leeral na ko nañ. Te it ñi ngi sant bu baax a baax it, ndax it ku sa sang di wax ba noppi ngay waxaat it yaakaar naa bëgg a wax la. Waaye ñi ngi jégalu bu baax ci kàddu yi it, te di leen wax it ne jataay bi am na solo lool, waaye it tudde nañ ko it ku ñu ko war a tuddee, ndax yaakaar naa sëñ Paate Amar ci mag ñi nga xam ne bokkoon na nekkoon nañu ku tedd ki, te yaakaar naa it jëflan ànd nañu ak moom, jëflante ak moom jëflante boo xam ne yaakaar naa ñëpp xam nañ naka lañ demee ak moom. Moo tax it ci kanam tuuti kon yaakaar naa ñu jox kàddu gi, ma jox sëñ Abdou Samad ba noppi, bu ko defee ci kanam tuuti ñu jox sëñ Cheikhouna Amar Ibnu sëñ Abdoulaye Amar mu wax ci tuddu njabootu sëñ Paate gépp incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu tey sant bu baax ci waxtaan wi, di sant Serigne Cheikhouna bu baax a baax. Wax ji leer na lool, am na njëriñ lool. Yaakaar naa koo diglu ku nekk jariñ ko ci jariñoo koo xam ne gi wóor na la ne bari na waxtaan kon boo xam ne bii da nga ko diglu te doo mën a jariñoo noonu. Li nga xam ne wax na ko itam dafa loo xam dafa nekk loo xam ne dañ cee mën a teg baaraam, ndax buñ demee ci alhimmatul haaliya yooyu mu wax ci ku baax ki, lii firnde ji mooy bi mu fi nekkee ak waajuram Sëriñ Mor Anta Sali, jàng ak jàngale rek ak jaamu Yàlla booba moo xewan. Lu sëriñ rëy rëy da nga yor daara di jàngale di tëral nit ñi, loolu waajuram bu baax waa nekkee woon. Waaye ni ñu koy waxee nga xamante ne ginnaaw bu waajuram làqoo ba mu nekkee di topp aliwa yi ba yàgg mu ne lii de baax na lool, waaye am na lu ko gën a baax, maanaam am na lu ko gën a kawe. Fexe ba xalima gi bind ca lawhul mahfuus ngay dégg kiic kiic ja, sëñ bi loolu rëy na lool. Loolu borom yitte ju rëy moo koy xalaat. Fexe ba xalima gi bind ca lawhul mahfuus ngay dégg kiic kiic ja moo ko ëpp solo. Te loolee ba mu ko waxee itam loola la diir foofa la fas yéene àgg, te Yàlla àggale na ko fa. Kon loolu war nañ cee mën a jàngee ci ne ab jaam lépp loo xamante ne bëgg na ko ci boromam boo ko sàkkoo te dogu ci dana ko am. Loolu ñu naan man xalaat baaba wala ja wala man talaba amra wajad wajad, mbir ku ko sàkkoo te farlo ca ba mu wóor suñu borom ne yow mi itteel na dana la ko jox. Ndax ku ne xam ne loolu wóorut di dégg xalima ngay bind ci lawhul mahfuus, ku ne xam ne mbir mu rëy la, mbir mu diis la, te teewul ma xam mu ne loolu moo ëpp solo te sàkku na ba suñu borom jox ko ko. Kon loolu war nañ caa mën a dégg ne nit ki lu mu am fu mën a àgg itam muy ci wàllu àdduna wala wàllu alaxira, war naa mën a xool faneen fu ko gën a kawe itam nag ngir mën a àgg foofa, te bu ko sàkkoo suñu borom dana koo jox. Loolu kon war nañ ko mën a jàngee ci moom ci alhimatul haaliya, muy itte ju kawe ba bañ a doy loo rek la nga am rek daal ne li ma am doy na, te loolu dar na dal nañu bare bari ba ci fi ne jàngkat yi ñu bare bare rek nga xamante ne sama classe gi nga xam ne fi ne bu njàngee tuuti rek daal di jàpp ne li ñu am doy na, duñu mën a nangoo dolli ko xam-xam. Loolu itam ak waru la, ndax ni ñu koy waxee sàkko xam-xam dañoo xam ne talabul hilmi minal mahdi ilal lahdi, xam-xam mi ngi tàmbalee ci nit ki fi mu juddoo ñu teg ko ci laltaay ji ba keroog muy dugg ci bàmmeel, bisu si dafa dawli ko xam-xam, te noonu la ko sëñ bi wax itam. Wala takun fi kulli yawmin taarika ta'alluman summa bihi man naafi'a, bul bàyyi benn bis boo xam ne sàkkoo ci xam-xam, te xam-xam boobu nu nga ko defee. Te ñu baree bare fi ñu toll jàngatuñu, buñ jàngee ba dem risaala ak yu mel noonu rek, wala ñu jàng tuuti ci naxu daal di ne lañ am doy na, duutuñu dolliku. Loolu kon ak waru la. Yaakaar naa ko xool sëñ bi foofu kon da nga fa war a mën a soññu war sa bopp. Naka noonu itam Li nga xamante ne itam nit ki war na koo mën a jariñoo ci gëm boppam, am na bind buñ ci mën a jëlee. Ku nekk xam ne ne bi fi waajuram moo baax a nekkee di jàngale, sëriñ bi taalif na ay téere yoo xamante ne sëñ Mor Anta Sali da ko doon jàngal ak njabootam. Nit ku nekk ci daara ji di jàng ba noppi wëlbati ko di taalif ay téere yoo xam ne sa baay da koy jàngale, kooku ku ne xam ne ak gëm sa bopp la. Kon war naa cee mën a jàng ak gëm suñu bopp ba kenn ku nekk fànn ga nga féete nga war cee mën a gëm sa bopp ba def ci la am njëriñ. Loolu nag day mel ni xaw naa murid yi xaw ñu ko dégg, ndax na ma Yàlla baal, ay borom xam-xam bari na ci réew mi lool, waaye daanaka mën nañ ne googu wet xaw naa des, ndax ñu bare bare jàng nañ ba ne ar, waaye nekk nañ fi ba jóge fi binduñu. Mën nañ ne daanaka sëriñ bi ak ni mel ak ni mu nekkee woon ak nit ñi ak ni fi ay borom xam-xam nekkee woon, te daanaka boo bëggee xam ci moom dara fi ñu toll ci sukkandiku ci wàllu bind, yaa ngi dem ci téere bi Cheikh Mouhamadou Bassir wala nga dem ci Irwaaw Nadim te Sëriñ Madu Lamin Jóob Dagana, te ay borom xam yu bari ñu ngi fi woon. Loolu kon mel na kon loolu xawoon nañoo yëg foofu ci ne ñoom amuñu mérité wuñ bind. Tey dañoo war a gëm ne dañoo war a bind. Buñ bindan ñoom ñëpp ñu ko daroon ñëpp ay borom xam-xam lañ, ni Cheikh Mouhamadou Bassir ak Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana binde woon, borom xam-xam yooyu buñ binde woon noonu tey jii njariñ li ak doole ko gën a mën a am, gën a mën a am bu baax a baax. Te loolu nag dafa mel ni dafa nekk di dem di dem ba ci génération bi, sunu génération bi, borom xam yu mag a ngi fi yoo xamante ne ay cadre lañ, waaye ba fi mu toll binduñu, te am na loo xamante ne war nañ ko bind ndax nit ñi mën ko jariñoo. Waaye nag mel na ni itam mi ngi wàññeeku, ndax buñ seetee Xuratul Hayni bii lii muy def nii, man dama leen di wax ne li ci ëpp solo mooy téere yi ñuy bind, ndax mépp mag moo xam ne waxtaan nañ ko, xam ay jaar-jaaram, xam jikkoom yu baax ya, xam melokaanam war a rafete, ñu bind ko ci ab téere, nit ki jëriñoo ko, loolu am solo looloo xam ne kon mën nañ ne kon ab jéego la boo xam ne bii Xuratul Hayni moom tàmm nañ ko seqi. Ndax it man ni ma koy waxee rek, ni ko sëñ bi waxee woon ci Masaalikul Jinaan, te wax nga ko léegi, yaram wu ñuul taxut a ñàkk xam-xam, taxut a dof. Kon léegi tey war nañoo mën a jariñ suñu mag ñu baax ñii, te bàyyi naar yi ñuy roy ak tubaab yi ñuy roy, noo leen gën le fuuf. Kon loolu doon na loo xam ne mën nañ ko jële ci bind boobu nga xam ne dañ ko jële ci ku baax gi. Naka noonu itam nag, ñàkk a maanaam doyloo sa bopp, mën a gëm sa bopp te doyloo Yàlla, wakiilu ko ci Yàlla itam, war nañ ko mën a jàng ci ku baax ki. Te ni mu ko waxee léegi, bari na loo xam ne dafa rëcc. Buñ seetee xaaloo leer kan li abwaabi salaatin jooju muy wax, boo demee ci Irwaaw Nadim, Cheikh Mamadou Bassir radiyallahu anhu day wax ne sëriñ bi dafa toll woon ci ay jafe-jafe yu méttee méttee métti, jafe-jafe yu métti, tumuranke yu métti, dund bi jafe lool, mu sonn lool, ba Xaalima Jaxate ci xel mu rëy ma bind ko benn baat ne ko irkan, leetar boo xam ne benn baat képp la jëm, irkan na ma defante ba mu koy fit ba mu koy fit ba mu woy xuqa, baatam xuqa rek la bindal sëriñ bi jaare ca woy xasida googu. Waaye ba tey Xaalima Jaxate, sëñ Basiru dafa xam ne dafa daal di bind baatam irkan rek, muy benn baat ci leetar bi, yónnee ko sëriñ bi. Sëriñ bi daal ci daal di xasida googu gudd googu, xaaloo leekan abwaabi salaatin tamus jalaa jawaay sa tax ni ko la maa ni foofa itam. Kon nit ki, taalibe bi, lu muy dund lu jafe-jafe jafe-jafe, lu dund gi metti metti, war naa mën a am ngor gu toll ni roy sëriñ bi ba nga xam ne lépp lu mu war a def di ko def. Fekk koo xamante ne gëmul Yàlla, ab saay-saay bu bon la, nga di ko toroxlul, di ñàkk sa ngor, ñàkk sa diine ngir bëgg pañetam àdduna. Yaakaar naa loolu ku xool ci Seexul Xadim radiyallahu anhu doo ko def, ndax xasida ko loolu la ci wax: ana foo uydu ahwaali liman xajisoo xan haali anfusihim xasan masakini. Nan laay wéere sama mbir man ci ñoo xamante ne dañoo lott seen mbir mënuñu ko yor, nit koo xamante ne mënut a yéwénal mbiram, nu muy mën a yéwénal sa mbir? Kon nit dafa war a gëm Yàlla, wéeru ci Yàlla, yaakaar Yàlla, sukkandiku ci Yàlla, waaye bëgg poñetam àdduna warut tax muy jaay ngoram ak di jaay diineem di ko jox koo xamante ne ci ab saay-saay bu bon boo xamante ne dara ñoru ko. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ne war nañ ko mën a jàng ji itam ci bind sëriñ bi. Kon loolu mooy li nga xamante ne bëgg naa koo tënk ci waxtaan bi rek, tey jéglu bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bu baax a baax sëñ Abdou Samad. Bismillah, kon sëñ Cheikhouna Amar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن اقتدى بهديهم إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen kilifa yi fi teew, noo ngi leen di nuyu, di nuyu mbooloo mi, di nuyu itam ñi nga xam ne ñooy topp jotaay bi ci télévision yi ak internet bi, di jottali Sëriñ Abdou Samad Mbacke mi nga xam ne moo yor kàddu kër Sëriñ Souhaïbou, nuyoo xalifab Sëriñ Paate Amar mi nga xam ne moom lañ jagleel bis bi di Sëriñ Abdourahman, te sunu kilifa yu tedd yi teewal ko ci jataay bi, Sëriñ Abdul Ahad Amar jiite leen, ànd ak sunuy baay Sëriñ Baara Amar ak Sëriñ Taala ak Sëriñ Ibrahima Amar xalifab jéemul ak Sëriñ Xaadim ak mbooleem njabootuk maam Ndonga Amar ak Sëriñ maam Gumma Amar ak Sëriñ Mama ak Sëriñ Aliyu ak mbooleem njabootuk maam Ibrahima Amar ak Sëriñ Paate mi nga xam ne moo fi teewal Sëriñ Misbah ak Sëriñ Murtala xalifab Sëriñ Seex ak Sëriñ Seex xalifab Sëriñ Moodu Amar. Ñoo ngi jottali nuyooy kilifa yooyu yépp ak mboolem taalibe yu mag yi nga xam ne ñoo leen gunge si ci jotaay bi, te Sëriñ Daam, Sëriñ Moussa jiite leen ak Sëriñ Daam Fay. Nuy jottali nuyoo yooyu di ko jëmee ci mbooleem njabootuk Sëriñ Souhaïbou Mbacké gi nga xam ne Sëriñ Seex Ahmadou Mbacké moo nekk ci bopp bi. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko kàttan ak wér. Di jagleel nuyoo itam daaira Qurratul Ayni bii nga xam ne mooy taxawe liggéey bu am solo bii te di ko defee ci anam gu am solo gii nga xam ne ñëpp a ko rafetlu. Di leen jottali mbégte mu jóge ci mbooleem njabootuk Sëriñ Paate Amar gi. Sëriñ Paate nag di jëmm joo xam ne mënees naa wax ne dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a feeñal, gën a màndargaal ne Sëriñ Touba amul moroom. Ndax bi muy ñëw ci Sëriñ Touba, dalika huwa al-fadlul kabiru gi nga xam ne moo tëj aayab summa awrasna alkitaaba allazina stafayna, daf cee bokk bi muy ñëw ci Sëriñ Touba. Summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayraati bi isnillah dalika huwa alfadlul kabir. Ndax booba fekk na mu doon boroom alxuraan bu wér a wér, doon boroom xam-xam bu mag te ragal Yàlla lool te xër lool ci jaamu Yàlla. Waaye bi mbirum Sëñ Tuubaa feeñee te mu mel ne ñi amee woon basiira ñoo gën a yey ci njëkk koo gis, njëkk koo wuy si, Yàlla daf koo boole ca ñooña, mu teel a ñëw jox boppam sëriñ bi. Bi mu joxee boppam sëriñ bi, ñu teg ci ab diir, sëriñ bi dem ci géej gi. Bi sëriñ bi demee ci géej gi ba dellu si 1902, am fi ay weer yu néew, am na ñu ne juróom-ñaari weer la, tubaab yi jëlati ko yóbbu gànnaar. Diir ba Sëriñ Tuubaa nekk gànnaar yépp fa la nekk ak moom, jógewu fa benn yoon, tàqalikoowu fa ak moom guddi, tàqalikoowu fa ak moom bëccëg. Sëriñ Madiba Sylla mii doon kuñ xamoon ca mag ña, nee na biñ nekkee gànnaar am na jamono yoo xam ne Sëriñ Tuubaa bu guddi mosaana jot day joxe ndigal na ne ñëpp dem ca daara ya fanaani fa ba suba ñu ñëwaat, ba mu des Paate. Nee na booba Sëriñ Paate rek lay may mu des ci kër ga. Bi tubaab yi jëlee sëriñ bi gànnaar andi ko ci yéen Jolof itam, daf ko fa yóbbaale, nekk fa ak moom diir ba mu fa nekk ak moom yépp. Diir ba fa sëñ bi nekk yépp dafa nekk ak moom. Ñu jëlewaat ko fa yóbbu njaareem, sëriñ bi yóbbaalewaat ko njaareem, nekk fa ak moom ba 1922 sëriñ parti waatub liggéey. Kon 1902 ba 1922 20 at yu mat sëkk la yu manqué wu dara yoo xam ne Taqalikoowu ci ak sëñ bi benn yoon. Loolu di tegtale taqoo gum taqoo woon ak Sëriñ Touba. Bokk na ci yim am ci Sëriñ Touba itam, ñaari kër yi nga xam ne nit mën na koo am, nit dana ko am te mën ko rëdd ak tànk, ndax bu amee bu leen ñetteel aljanna lay doon, te àjjana coono yooyu amu fa. Moom ñaari këram yooyu di kërug àdduna ak kërug barsàq yépp Sëriñ Tuubaa ko futal. Ndax bim wàccee liggéey bi, biñ ñëwee njaareem, bi sëriñ bi ñëwee njaareem ba rëdd lu kër gu mag gi bañ defar ko ba noppi, bi sëriñ bi ñëwee njaareem ba rëdd lu kër gu mag gi bañ defar ko ba noppi, dafa am bis mu woo ko ci sowu bi, rëdd fa lu yaatu, digal ko mu defar ko te dëkki ko. Sëriñ bi di def saa su ko soxlaa woo ko. Am benn bis mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko: ma de Paate, dama lay yàkkamti loolu su ma la wooyee te da ngay yéex a ñëw, ana lu ko waral? Mu ne ko: xanaa yoon wu dëng rek Mbàkke. Sëriñ bi xam ne wari bi moo tax mu ànd ak moom ba ci soowu kër gi, ci kër gu mag gi fa toll ak buntu këram, mu yettlu fa ab buntu, ñu defar ko, jox ko caabi ji, mu jox ko sëriñ Paate ne ko: su ma la wooyee te jaaral fii ndax dama lay yàkkamti. Bi mu wàccee liggéey ci 1922 googu itam, biñ ko yëgalee sëriñ bi, kàddu gi mu njëkk a génne ci gémmiñam mooy: murit saadix wàcc na liggéey. Daldi digal mbooloo ne nañ ma ko yóbbul Touba te di ko awante, buñ ko teg ci suuf feeg ñuy àgg. Kon fee mu tëdd tamit di këru barsàqam, ci ndigalul sëñ bi la fa tëdde. Wax nañ ne am na bi Sëriñ Touba ne ko: Paate, waxal loo bëgg ma may la ko, waxal loo bëgg ma defal la ko. Mu ne ko: xanaa sa jëmm ji rek Mbàkke. Mu ne ko: sama jëmm ji am nga ko ba noppi, waxal loo bëgg ma defal la ko. Bi mu ko ko waxee ñetti yoon, mu ne ko: xanaa kon nga lem ma ni mbalaan, bu yowmal xiyaamee nga defal ma sama bëgg ma ku ma yaakaar. Sëriñ bi ne ko: defal naa la bu yowmal xiyaamee booy ñëw yaag sa mbooloo, ku yàkkamti bu la séenee dana ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñëw. Loolu di lu rëy rëy loo xam ne am na ko ci Sëriñ Tuubaa. Kataballahu tabaaraka wa taala yi nga xam ne itam miin nañ ko ci mbindi Sëriñ Tuubaa yi, te saa su ko waxee lim ciy teg di doon wax ju yéeme. Am na ci boo xam ne dafa bind ne, dafa bind ci loxo boppam ne: kataballahu tabaaraka wa taala anna Paate Amar jaalahu llahu min alladina laa xawfun alayhim wala hum yahzanuun. Te loolu su ma ko doon jéem a tekki, damay wax ne sëriñ bi dafa bind wax ne sunu boroom tabaaraka wa taala dogal na ni Paate Amar Yàlla boole na ko ci ñi nga xam ne du ñu am lu ñuy ragal fa ñu jëm, du ñu am lu ñu tiit fa ñu jëm, du ñu jàq dara yi tamit ci lu leen faat ci àdduna. Wàccuwaay bi mu amoon ci sëriñ bi itam, soxna Faati Amar mi nga xam ne ci magi barsàq ñi la bokkoon te nekkoon fii ci kër sëriñ Souhaïbou, ci njabootam la bokkoon, ci njabootuk sëriñ Paate la bokkoon. Loolu di tegtale beneen wàccuwaay bu mu amoon ci sëriñ bi. Mu doonoon koo xam ne nag amoon na mag ak rakk yu mu bokkal ndey ak baay yoo xam ne ci mag ñooñu lañ bokkoon. Mag ji di sëriñ Donga Amar, rakk ji di sëriñ Ibrahima Amar. Muy tegtale na rek ñun ñi nga xam ne dañoo sant Amar tey taalibe sëriñ Touba, ñetti kilifa lañ amoon yoo xam ne dañoo nekkoon ci keppaaru sëñ bi doon farootandoo, yoo xam ne kenn xàmmeewu leen woon démb, ba tey jii tamit seen njaboot kenn xàmmeewu ko. Waaw, yoo xam ne kenn xàmmeewu leen woon démb, ba tey jii tamit seen njaboot kenn xàmmeewu leen. Sëñ Saalihu am na bis mu laaj ma ne ma: sëñ Donga Amar ak sëñ Paate ak sëñ Ibrahima, kan moo ci sa maam?
Ma ne ko xanaa sëñ Paate. Mu ne ma yéen ñi sant Amar te féete ci man de, dama dul xàmmee kii di way maamam, kii di way maamam, waaye xam naa ne ñoom ñett ñëpp ñu amoon ay cër ak wàccuwaay yu kawe lañ ci Sëriñ Tuubaa. Loolu noonu rek la demee ba tey jii, kenn mënuñoo xàmmee suñ jataay bii nii. Ñoom ñett ñooñee ñëpp seeni sët a ngi ci, kenn xàmmeewu leen ci yéen. Kon yaakaar naa ak cant la goo xam ne danañ ko sant suñu borom. Di tëj rek ci li ñu ubbee woon, muy santaat daayira Qurratul Hayni bi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bu am solo bi, te di ko def ci anam gu am solo gi nga xam ne dara génn ci jàngale ak yeete, te di ko defee ci anam gi nga xam ne dafa bokk ci anam yu bari yi nga xam ne anam yi jàngalin lañ, te yépp jamono laaj leen, te waree su cee négliger benn, yépp lañu war di jëfandikoo ndax jamono ko laaj. Kon buñ leen santee ba noppi, li leen njabootuk sëñ Paate di wax mooy jàngale leen, yeete leen, wane leen walooru liggéeyu sëriñ bi bi kulli turuqi wal wasaa'il wa bi kulli imkaaniyat. Su ngeen ko defee wàcc la ci des nag. Seen maam waxoon na ko démb te tey la fi gën a nekk. Seen maam dafa bindoon wax ne: fa man sadda anni fal mawaahibu aqbalat min alwaasih al muxni al xafiis al muqaddimi. Képp ku ma dëddu wan ma ginnaaw itam, may sama boroom yi mi ngi ma dëgmal si, jóge ci jëmmam ji nga xam ne mooy seet ku ko neex mu jox ko lu ko doy ba du soxla ci kenn dara, mooy seet ku ko neex itam mu aar ko ba kenn du ko mënal dara, mooy seet ku ko neex mu jiital ko teg ko ci kanam ñëpp. Kon jërëjëf Serigne Touba, waaye jërëjëf it sunu maam yooyu nga xam ne ñoom ñoo tax bu ñu neexee tey ñu mën a yëkkati suñu loxo ca kaw wax ne seddu nañ ci Serigne Touba ci kuddu yu njëkk ya. Ñu mat di delloo njukkal lañ. Jërë ngeen jëf yéen tamit, yéen ñi nga xam ne yéen a ubbi buntu delloo njukkal bii. Yàlla na ngeen ko yàgg def, nu yàgg koo ànd ak yéen, te lépp di ngërëmi Serigne Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar.